Li nga xamante ne moom mooy ñaari nag, poobar beeg kaani beeg laaj bi. Nga yaakaar ne bu ñëwee si côté marabu yi, tey jii mbër war a préparer li nga xamante ne moom mooy combat am aussi, ñu lay maanaam dig yenn sarax yoo xamante ne xëy na sa doole mënewu ko, wala yoo xamante ne tey jii am nga kersa pour def ko, wala genre yooyu noonu, voilà.
Waaw, xam nga, gis nga, nit lu mu nekk si àdduna di ko wuti rek daf koy jaral. Te man damaa bëgg, man làmb dama koo bëgg. Bu doon dama continuer sama liggéey rek, man damaa am lu ne, mais làmb maa ko bëggal sama bopp. Dama ne sama terrain bi ma amoon sax laa jaay naa ko. Amoon naa terrain, amoon naa kalandoo, jaay naa lépp ngir combat bi. Yaa ngi dégg? Kon nañ ñu jàppale quoi. Ñun dañoo, man làmb maa ko bëggal sama bopp, mais maaraay moom wax dëgg Yàlla dañoo baax rek, mais duñ ma laaj ay sarax yi nag. Wax dëgg Yàlla, xam na tamit àdduna sarax la quoi. Waaw, loolu kese la.
Ama tey jii làmb kon la yow lan moo la dugal si làmb? Bëgg bëgg wala xaalis?
Amour ak plaisir ak jour combat Sa Thiès ak Boy Ngaay, bu fekkee ne commencé nga ma bëre quoi, dama dem stade. Léegi ma ànd samay xarit quoi. Léegi ñu stade Iba Mar dafa am benn porte bu féete ci foo bi. Léegi ñu toog ne fekk dañ daa dem stade di tëb quoi, wala ñuy xaar mbalit. Léegi gars yi ne ma yaa gën a nekk booy tëbal quoi. Léegi fekk ki dëgg làmb ji dafa jël benn policier teg ko ci foofu noonu te gisuma ko, mooy si stade Iba Mar si biir ci douche yi. Léegi dama tëb rek yem ci policier bi, mais gisuma, mais damaa kaabaar, dama ne allahu akbar, sami allahu liman hamida, mais policier bi automatiquement daf may ree, xamul lu may def. Mais loolu moo gën a yomb ñu téye ma di ma duma quoi, mu bàyyi ma dem. Ci laa xama ci la ma affaire virus bi duggee daal, ma nekk mbër.
Gannaaw bu la virus bi duggee nga nekk mbër, tey jii nii nga ñëw sag làmb nga bëgg a frais li nga xamante ne mooy benn xaalis bi takku. Nga yaakaar ne tey jii nii nekk nga ndaw, tey jii ñoo ngi ñaan Yàlla nga dem ba doon champion exemple. Est-ce que tey jii sa combat nga nar a frais benn somme boo xamante ne day xaw a takku lu mel ni ay 6 millions, combat benn ñaar nga frais waat 6 millions, nangam ak nangam ak nangam ak nangam? Est-ce que loolu bu demee ba keroog ngay nekk champion bu mag a mag a mag, wala keroog ngay ba keroog ngay nekk roi des arènes, est-ce que doo finance aussi ay centaines de millions?
Waaw, dinaa fere, ndax xamal na làmb la rek. Làmb moom làmb ju ne ak ni mu lay dikkee, mooy li ma la combat bi ni ma dikkee la. Waaw, ndax instant yi 5 tonnes ñëpp a koy xaar, ñëpp a koy xaar ci lépp, ndax ñëpp a ma xam instant yi toll nii. Te combat bi ñu bari ci lañ ma war a xamee quoi. Waaw, loolu kese la. Di ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy borom ndam quoi. Ñun dañuy ñaan rek, sababu la ñu am quoi. Jaam moom da ngay sabablu rek. Dañ koy ñaan li daa wur ak bépp kilifa diine goo xam ne yor nga kuris, kilifa diine ak kilifa aada, mooy waa Laayan, waa Tiwaawoon, waa Njaasaan, képp koo xamante ni yaa ngi wax asadu an laa ilaha illallah, ak ñi nekk ci seesi kérési, ñi dem si église yi quoi, nañ ma ñaanal, man maa soxla ndam. Waaw, ñun dañuy ñaan rek, ay jaam la, dañuy sabablu quoi, dañuy ñaan di ñaan ndam, ndax combat bi moom intéressé na ma, am na importance tout sama carrière. Ndax dafa am loo xamante ni après combat bi dama am koo xam ne dama ko teg bët, moom laa bëgg a bëreel, te après bu ma bëree si kii bu ndax mu neexee Yàlla su ma ko daane ci kooku laay bëreel.
Kan?
Non, loolu après la, à suivre la quoi, yeah.
Cinq, est-ce que mën nga ñu rappeler ñaata combat nga am, ñaata victoire wala genre yooyu?
Sept combat la am, cinq victoire, benn défaite.
Kan moo la daan?
Du ma ko tudd.
Ndax lan? Est-ce que wax nga gars yi?
Non, combat Mara baa ma jaayan rek, noonu la demee, mais du ma si waxaat. Benn Mara moo ma ñaan, Alizé 2 moom boole ak moom, ma dem fa mu génneloo ma ay saraxu basang, mooy basang yi lem ñetti lem yi, ma jënd ci ñetti basang 13 000 13 000, yóbbul ko. Mara bi ne ma combat bi du ma 2 secondes, ma ñëw def sama xel ci loolu noonu pour bëre waale ko. Arbitre ne prime, ñu daan ma.
Kon Alioune Seye moo la sacrifié?
Moo ma sacrifice kay, Alioune Seye 2 moo ma sacrifice. Ma dem si Mara fekk mu lal genn ak basang, ma daanu ba pare xëy ma sangu ba set dem kër Mara fekk mu lal genn ak basang.
Alioune Seye 2 xanaa bokk leen géej?
Ah, mais bokk géej daa tax mu yéene la, bokk géej daa tax mu yéene la.
Li nga wax nii dafa garaaw.
Li ma wax dafa garaaw. Alioune Seye 2 moom sacrifice laa la, moom booleeg Mara boobu noonu, leer na.
Tey jii di nga nekk ak nit ngeen bokk géejawaay, pour man mbëru géejawaay bu ñëwee ñoom ñëppay jàppalante aussi.
Non, Alioune Seye 2 de bokku ci moom.
Alioune Seye 2 ku ko gis xam ne tey jii nii yenn jeune mbëru géejawaay mooy moom moo leen doon dajalee di leen yóbbu ay diin boo di leen teg lu muy metti.
Man ngaa gis maa nag Alioune Seye 2.
Non, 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 non.
Jeex na kon kay, li ma la wax si cruise débat quoi, mosoo gis maa nag Alioune Seye 2, leer na.
Lépp bi mu la jaayee kon.
Non, moo ma jaay, moo ma jaay, moo ma jaay si combat bu moom booleeg Mara bi.
Est-ce que aussi tamit nekkul daf la booleeg Mara pour bëgg nga am ndam aussi? Yow lan moo la mën a firndeel ni que yow moom moo la jaay?
Waaw, moo booleeg Mara bi, jékki-jékki woo ma téléphone ka am mboolaa sama benn Mara, combat bi des na 3 jours, ma dem Mara bi génn ma saraxi basang. Man bi combat bi jaay la xam naa maa daa sam, ndax basang moom ci suuf lay féete, basang basang su day leela di.
Léegi yow la moo tax bi mu la waxee la aussi tamit xalaatoo loolu, nga bàyyi ba combat bi jot?
Bi ma daanoo laa def analyse, dem sama Mara yi mën a seet, ñu wax ma ko. Alioune Seye 2 daal moom booleeg Mara, fekkee na Mara bi xam na dara, naa ci xam dara ci digganteem ak Zos.
Léegi yéen ñaar yéen ngi dégg yow Alioune Seye 2?
Alioune Seye 2, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yéen a ngi déggante laa la.
Alioune Seye 2, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Déggoo ma de ba xam yéen a ngi déggante.
Gaan buñ guddal débat.
Yow est-ce que yow tey jii li nga def nii du yàq lu bari aussi tamit tey jii nii, parce que moom mu ngi jàppale mbëru Géejawaay, yow déjà yaa ngi nekk Géejawaay, yéen a ngi nekkoon, yéen a ngi ànd nekkoon si relation yoo xamante ne yu nice la. Est-ce que tey yeneen mbër yi duñ tiit si loolu?
Nuñ ci tiite?
Ah, yow yaa ngi nii mu nga ne daf la boole xaw ma lan.
Waaw, kenn ku ne fi nga gis sa bopp rek ngay téye.
Ñi ci gis seen bopp nañ ko téye.
Xam nga Seck, da nga xaw a bëri ay mbalak nii. Yow li nga wax nii, est-ce que c'est sérieux quoi?
Waaw, dama wax nekk si man. Yow xamante ne moo question la ñu neex, bu la waxee da ngay gëm, boo gëmul fallaawul xayru, mais jur ñu ci couche de la ba émission bi pour Alioune Seye.
Non, dañ lay laaj parce que tey jii yaa dem ba révélé loolu, faaw nit ñi xam ni carrément que lii naka la demee, benn ak benn nga faram fàcce ko mu jeex.
Maanaam bi ma génne la sarax basang la Alioune Seye 2 moom booleeg moom laa la wax. Moo tay la jeex na, moo ma tay la ma daanu, amul problème.
Kon am nga sept combats.
Am naa sept combats, six victoire, benn défaite.
Victoire bi la daanee dal la tay la.
Waaw, dañ maa tay.
Mbëru Guédiawaye moo la tay la.
Alioune Seye 2.
Alioune Seye 2 moo la tay la.
Waaw, Alioune Seye 2 moom tay la, moom booleeg Mara, man xawma Mara bi. Alioune Seye 2 moom booleeg moom. Deux voies la dëkk notaire.
Mara fu mu dëkk?
Deux voies.
Yow mbaa doo góor wala jigéen?
Alioune Seye 2 xam na ko.
Non, Mara bi góor wala jigéen?
Yaa ngi numéro Alioune Seye? Yaa ngi numéro Alioune Seye wala?
Non, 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 déedéet.
Boo ko laajee gars yi dañ la ko jox nga.
Non, Mara bi góor wala jigéen, loolu laa laaj.
Mara bi laa du ma wax ci moom, yàlla na dee sax wax ji jeex.
Yaakaar tey ji mbër ñu gis nga nekk si benn combat xaw see sonn lool, xam nga am si aussi ay yaakaar ñu bare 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 bare, xam nga tey xëy benn jour am ku ñëw rek ne la sangol lii wala genre yooyu, des fois dañ koy gis dal na. Je pense que ne ñoo ngi doon dégg ay polémique si côté Yékini ak yooyu noonu genre. Est-ce que yow tamit loolu tamit di nga ko sóoraal lu bari bari, nga jég saa rek kenn jóge ne am sangol lii wala genre yooyu?
Waaw, àdduna xam nga chaque jour lépp jàngat la quoi, leçon morale la, mais loolu leçon la rek. Man instant moom wax dëgg yàlla nekkatuma affaire yi, nekkatuma si kii quoi, même bu mu yàggu si làmb tamit léegi kilifa laa quoi. Te sama staff la, wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ quoi. Ku si mel ni Sëñ Xaadim Mbàkke référence, kooku sama staff la, damay jàppale, dama ñaanal, mooy Sëñ Xaadim Mbàkke référence borom Medina. Birama Diouf moom kooku sama lépp la, sama conseil bañ naa ko ba su may xëy sax dem entraînement dama koy woo téléphone pour mu wax ma teg ma ci programme. Mooy sama Mag Sall, mooy sama Malick Gakou yeemen.
Kon tey jii loolu mosu la dal nga dem di bëree am kenn ku ñëw di la woo wala mun la am sangol li wala genre yooyu?
Waaw, bu weesoo Alioune Seye 2 mi ma la wax kay jeex na, amul leneen. Su weesoo Alioune Seye 2 mi ma la wax amul leneen.
Yow wóolatoo kenn su ma nee?
Non, wóolatuma kenn, surtout Alioune Seye 2 moom wóolu ma ko sans jeex na.
Est-ce que amoo ay problème yoo xamante ni c'est or?
C'est or mooy?
Maanaam ngeen amoon yeneen problème yoo xamante ne nga ñëw di ko accuser, di ko sosal maanaam.
Mara bi ma daan Alioune Seye 2 moom booleeg moom la, loolu close naa débat bi. Yeah. Mara bi yàlla na faatu, yàllaaw yàlla na dee. Leer na, bu fekkee amagu doom yàlla bu mu am doom, wax ji jeex. Li ma la sama xol laa ko tibbi nag.
Bu fekkee am na jabar?
Bu fekkee am na jabar, yàlla na jabar ji dee.
Kon kay góor la. Voilà, ba tey je pense que dañuy génn ci débat boobu noonu parce que mooy loolu noonu, xëy na ni suñ ko naree waxaat te mu wax la moom daa xaw a kii tamit sama gars yi la. Voilà, ba tey ñan ngay woo si sa combat bi?
Waaw, ñi may woo mooy ku ci mel ni Abdou Aziz Ala Ndiaye, daf maa woo téléphone mu xamal ma bi combat bi soog a taxawaat, mu ne ma dinaa la jàppale. Abdou Aziz Ala Ndiaye, Edmo, li ma lay wax nii daf ma intéressé pour nga defal ma ko, nga waxal ma ko. Abdou Aziz Ala Ndiaye daf ma woo te moom taalibe Seex la, mu ne ma 5 tonnes man dinaa la jàppale. Te combat bi léegi mu ñëw la 5 décembre boobu léegi na ñu ngi koy diglu wax dëgg yàlla, ndax xam nga tamit amuñu jot di dem ay kër jaambur wala ay bureau yooyu noonu, mais am nañ droit, kenn ko ne yor nañ seen numéro, dinañ woote rek lañ man quoi. Waaw, ñu ngi koy wax ñun combat bi ñu ngi koy diglu boobu léegi, Abdou Aziz Ala Ndiaye pour mu jàppale ma, ñun doomu Géejawaay lañ, amul lu dul Géejawaay, te moom nee na ma Géejawaay, drapeau Géejawaay lay bon. Moom Abdou Aziz Ala Ndiaye, maa ngi wax pour nga jàppale ma lillahi wa rasul, man sa doom 5 tonnes maa ngi lay woo pour nga jàppale ma. Yaa ngi dégg, di woo ku mel ni Bousse Ketchup, gis naa ses yi muy def, ses noble, di jàppale waa Géejawaay, di sonn ci mbëru Géejawaay, di yëkkati xaalisam def ci mbëru Géejawaay. Bousse maa ngi koy woo si combat bi, maa ngi koy woo ci open press bi le 1er décembre. Elmo, maa ngi woo képp koo xamante da ngaa jël intention pour jàppale 5 tonnes. Di woo suñu maire koñ Racine Talla, waq naan Mimza, di ko jaara ci loxo Pape Sey, Père Vieux Diop futur maire, maa ngi koy woo si combat bi. Yaa ngi dégg, di woo képp koo xamante ni tey da ngaa war a jàppale 5 tonnes, waa défoncé comme Abdoulaye bu défoncé, maa ngi koy woo. Di woo ñëpp, di woo sama benn xarit, sama sëriñ, sama lépp, Samba Ndour, Samba Ndour Touba. Kooku yaayam moo nekkoon sama yaayu daara bi may jàng, kon du sama sëriñ pour ñaan, dama yaayam bi may yelwaan bi may jàng moo ma daa sarax. Leer na. Di sant ki ma dalal démb Touba, sëñ Makhtar Mbay Sindidi. Elmo, damaa dem démb, dafa ma defal lu kawe sama njorru, dafa ma teral ba pare yëkkati teraanga def ko, yëkkati xaalis jox ma, ñaanal ma. Sëñ Makhtar Mbay maa ngi koy sant bu baax a baax, sëñ Makhtar Mbay Sindidi, di sant ñoo fa nekkaloon comme Cheikh Abdou Nugum Nugum ak Cuun Bitik. Mais sëñ Makhtar Mbay maa ngi koy sant ak soxnaam bu baax a baax. Di woo père ba borom Casamance, borom ñama kuta, borom ñama laajte, di sant ñëpp, di sant ñëpp, di wax bonne question ci waa Actu Buzz daal. Kontaan naa baax, yow moom sama xarit nga vraiment, lu ma bañal ko ne dama la koy nangul daal. Di wax combat bi daal na si ñëpp jàpp, mais open press bi na maa ngi woo média bépp.
Le 1er décembre.
Le 1er décembre incha allahu rabbi, sama koñ bàyyi laay. Le 1er décembre Elmo, maa ngi woo képp koo xamante ni fan si 5 tonnes nga dof bi ak média bépp.
Li ma lay wax dafa intéressé, faaw nga jàllale ma ko open press bi le 1er décembre, incha Allahu rabbi. Maa ngi woo ñëpp, bàyyi laay fii sama koñ 5 tonnes mooy open press le 1er décembre, incha Allahu rabbi.
Jour combat ban ngay bëre?
Ñu ngi bëre le 5 décembre, jour combat Siteu ak Papa Sow, combat Pape Abdou Fall yi. Siteu sax maa ko ëpp bës isaan toll nii, wallahi maa ko gën a seer boole.
Instant da ngaa xew moom.
Waaw.
Moom mooy kii bi ak waa boulangerie bi mu tegal ñu see ñoom Bamba.
Xam nga ak ñoom Mor, fii mooy boulangerie Cheikh Bamba. Fii fi la ñu lekk fataay, six fataay yi nga dégg ñu wax, gis nga ko, mu ngi nii. Fi lañ ñëw.
Ah, si sodaay fii la.
Fi la ñu lekk six fataay, naan pot ndox tudd suñu ngor. Waaw, fan yi combat bi sax yokk nañ ko huit fataaya, naan pot ndox tudd suñu ngor wala cere 800. Waaw, ñu ngi sant ñoom Tamsir, gars yi nekk fi yëpp, ñoom Mor, xam nga, di sant ñëpp daal, képp ku nekk ci boulangerie bi daal ñu ngi lay sant. Waaw, di sant sa caméraman.